Mujj nag daf ne safaaliyal baqa azol baqaay wa kaana li bi rafxi zartiqaay. Yàlla mi nga xam ne mooy zol baqa yëkkati na ma ci anam goo xam ne bu kiimaane. Loolu it boo demee ci foofu dana ko leeral. Waaw, loolu lépp am ay détails la yoo xam ne boo demee dana sëñ Mat Lamin dana leeral nam demee ak daal ba ko ci doon laaj ak nam dem def. Darajaam yi nga xam ne it moom la ko Yàlla yëkkatil toujours, rafxu boobu da koy indi léeg-léeg. Rafaani rafihu rafxan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Yàlla mi nga xam ne mooy kiy yëkkatiku léeg-léeg sax arafihu samaay min xayri amad lay wax. Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati asamaan te amul bi xayri amadin taraw naa, amul poto yu ko téye, noonu lay yëkkatee nit te doo am loo xam ne fam fu nga yëkkatee da nga koy gis. Waaw, rafaxani rafihu rafxan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Gis nga ñett rafu ñëw na, yëkkati nañ jëmm ji yóbbu ko, yëkkati mbind yi yóbbu ko, yëkkati darajaam. Bi ko ñeenteel nag boobu moom duma ci dugg, mbirum boppam la. Ñoom ñi nga xam ne itam ñooy ñi ko jege woon kenn leeralu ci dara, waaye loolu itam bu ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, bu ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, ndax loolu soo xoolee wax na ne man naa alayya bil furuudi wa sunan wa jaadali bi rafxi min daaril minan. Waxaat ne madihi wa taslimi li xayril wara maan bi ahli wa awlaadi ila rafxi fi toshi. Loolu lu kéemaan la. Fi ne date bi mu tudd nii 1979 la, waaye yii duma ci wax dara diggam ak borom, waaye mi ngi ci mbind yi nag, boo xoolee da nga koy gis. Ginnaaw nag dañuy waxtaan ci kéemtaan yi xasaay bi, moo tax ma tudd ko junj ko nii, waaye duma ci dugg détail. Mu mel ni kon li ko Yàlla may te mu di ko def ci mbind yi du lu kenn mën a xam, du lu kenn mën a gis, daf koy dëxañ ci biir. Fi mu ne soo xoolee jaawartu li ñu wax ne kuñ koo dencaaleel malaaka yi duñ la laaj ci bàmmeel, waaye fi mu ne jaawartu doo ci gis sax mu wax lu jëm ci muslu ci bàmmeel ak yu mel noonu. Kon secret ba ca nekk moom dog moo ko. Gis nga Abdoulaye Salim naaru gànnaar boobu fi tawatoon te ñu di ko sàkkul ay ñaan, mu bind ab téere jox mbokk yi ne leen na ko takk. Abdoulaye Salim takk ko diggante bu gàtt mu wér. Naare yi naa lii kat occasion la kon, gannaaw moom ismullahi al-azam bi muy jëfandikoo yëf yi gaaw na gaawaay boo xam te mun xamuñu nu mu demee, ginnaaw bind na téere tey nag, kon lii force la pour ñu xam nag man ismullahi al-azam lay jëfandikoo. Nañ def mooy dañoo teppi téere bu mu wéree, xool ba xam lim bind lu mu doon, ñu jël ko boole ko ci seeni way ndare. Waaye xam nga biñ teppee téere bi luñ ci fekk, min xadimi rasulillahi ila maradi abdillahi salim anuxruj xanu. Waaw, lettre bi mi ngi jóge ci xadimu rasulillahi jëm ci tawati Abdullahi Salim, ne ko na génn, na génn, na bàyyi Abdullahi Salim. Loolu rek la ci bind. Loolu noo ci mën a xam. Moo tax moom ay mbiram da ko côté koo xam ne kenn mu la mënu la ci, kenn taniwu la ci, kenn mënu ci. Yi ngay gis ñu naan nangam xasida sàngam wala ñuy créer ay xasida ñuy alam nasra, sama doomi nijaay yi nga xam ne dañu bëgg xaalis xam ne alam nasra, bu ko defee ñu fexe ba créer ay baat yoo xam ne araf yoo xam ne yu niroog alam nasra ñu ne, te fekk moom bu fekkonte la ne alam nasra noonu la ko tënkee itam, yow lam ca def loo xam lu mu doon. Waaw, ay yëfam tekkiwul, basewul ci li ngay gis nii ci kaw. Moo tax fi ne lu ne ñu ngi ciy dugg ne Isaa jaa nasrullahi ñu génn lu nuru ay wërsëg wala nangam, dañuy fexe ba xool xasida yu nuroog loola, fekk moom la muy génnee loola du doo ko xam sax ci araf yaa ngi loolu mat di bàyyi xel. Waaw, boo xoolee fi ne nii am na ku ma ko laaj Fan yii rek mu ne ma ndax xasaayid yi nga xam ne moom la ñuy jàng ak téere yi xam-xam yi, li mu wax ci xasaayid yi, man nga ne kon ne day àggale nit ci Yàlla ak day fóot xol ak nangam, ndax kon man nga ni téere xam-xam yi noonu la demee. Ma ne ko ah, man loolu laa jàpp, ndax boo xoolee tasawudu sixaar nga xam ne téere xam-xam la, da nga koy tëral. Mu ne ku ko mokkal, ah, mun ko rek nekk duñu la laaj ci bàmmeel. Téere saxaat tulaab nga xam ne grammaire la, ndax wala jàngale moom, mu ne ku ko jàng wala nga jàngale ko san yi def saxaadatu la saxawata baax daa ci grammaire. Kon xam nga li ko ay mbiram, waaw, neexul takk. Moo tax mu ne axfa liyal baatin maa laa yazharu liman tabaxaru wa man tamaharu. Baatin la jëfandikoo foofu, Yàlla mi nga xam ne dafa nëbb, kenn mënut a xam li mu làmboo, moo ma nëbbal loo xam ne ki jàng ba géeju ak ki lu waaye yeewu yeewu mun a fexe ba xam ko. Dañuy sonn nangam ba nangam, bayit ba nangam a nga ca mbóot baa nga ci bayit sàngam, waaye kenn taniwul ci. Xaada lil nu mu ko waxee sax, afaadani laahu bi nafhin xuqila bihi wa bi nafhi lazi lam yuxqala. Yàlla jox na ma ci Alxuraan loo xam ne luñ mën a teg bët la, waaye am na ci loo xam ne lu xel mënu ko daj. Loolu lu man di bàyyi xel la. Mu ne xawaytu fil quraani sirran wajaba an laa yazaala daiman muxtajiba. Nee na Alxuraan am naa ci ay secret ak i mbóot yoo xam ne warul sax feeñ, ñu ko war di nëbbu toujours. Moo tax moom li ñuy gis ni di ko yéem, li mu nëbb te génnewu ko moo gën a yéemu lool. Waaw, moo tax mu ne huna katamtu ba'da sirrin maa xuqil wa ba'du ma yuxzafu zikruhu xuqil. Nee na am na ci loo xam ne nag dama koy nëbb. Waa naxwu yi wax naan am na ci loo xam ne des koy asaf, waaye am na ci loo xam ne moom itam nee na kenn du ko xam. Loolu nag kon moom kéemtaan la, lépp daal, léppam daal mi nga noonu di kéemtaan. Xam naa comme xaw naa ci ñu ngi da yamadi foofu rek di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.